Massawaat rek ci mbas mi nga xam ne Yàlla am ko indi, mu doon lu jaaxal àddina sépp te kenn amagul lu koy faj, kenn mënagu koo delloowaat fa mu jóge woon. Ah, ma leen di sensibiliser waat rek ci décision bi nga xamante ne ni suñu njiitu réew moo ko jël, muy président Macky Sall ak ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye ak ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr ak seen gouvernement yépp, ci lépp rek lu dàq rek li nga xam ne dikk na ci ñun te jaaxal, muy mbas mi. Ñuy xupp nag nit ñi. Xupp boobu ñu leen di xupp dafa di kenn mënatul a ramasse nit ñi di leen yóbbu ci béréb boo xam ne danga leen fay teg mu nekk ab dajaloo, ndax dajaloo bi la ñuy bañ. Kon kenn mënatul ramasse nit ñi di leen yóbbu ci police yi wala ci commissariat yi. Loolu rek moo tax ñu leen di xupp. Ah, xupp boobu nag ñu leen di xupp, pour ñun rek la, intérêt askan wi la, ndax jàngoro ji doon coronavirus bi te ñëw ci ñun te xamuñu lu mu doon ci àddina, kenn mënagu koo faj. Loolu rek la ñuy daw. Ah, léegi nag ma di fàttali rek sama bopp, di ko fàttali askanu Sénégal yépp ne nanu àndandoog ñoom, àndandoog suñu njaboot, jàppale leen, jàppale suñu bopp ci xale yi, di leen wax ne ñuy ku wàcc na nga teel a ñëw, bu munta ñàkk a dem amee itam, pour xëy na nga teel a wàcc, ku génn na nga teel a ñëw, tey wàññi ni ko génn bu baax a baax a baax ak mbooloo mi ak dajaloo bi, dégg nga. Ah, di ëlbatikuwaat rek di leen santaat bu baax a baax a baax a baax, ndaxte metti na, ñépp a jaaxle, waaye ki jaaxle mu metti itam te ki la war a dimbali jóg taxaw taxaw ci sa wet, loolu ak sant Yàlla la bu wér a wér. Waaw, may wax ne rek lii nga xam ne nag Yàlla moo ko fi indi te mu jaaxal nu, Yàlla na ko fi Yàlla jële, barke ya Rasulullah. Yàlla bu mu bàyyee benn trace boo xam ne duñu ko fàtteeti. Yal nañu Yàlla dimbali ci kàttanam ak baax. Léegi nag may fàttaliwaat rek comme ni ma ko waxee woon, muy gel alcoolisé bi nga xam ne bu ndaw da cee am, boo xam ne mën nga ko di porter chaque jour foo nekk. Soo raxasoo, boo toogee ba ci kanam ay 15 minutes, 30 minutes, nga daal di yëkkatiwaat, defaat nii ci say loxo, daal di toqalaat ba mu bari, defaat nii, def nii, maasalewaat, macha Allah, ba mu baax. Boo toogee ba mu am waxtu wala lu ko jege, nga jógaat dem raxaswaat ak sa saabu ba mu set. Wasalaam.